Kàddu yi muy xam-xam bi Cheikh Moussa woote. Dafa bari kuy nekk ci réew mii di ko weddi te tegu ko ci lu dul am njàng. Xam-xam, njàng bokk na, waaye kan moo ma mën a génneel ci réew mi benn daara juy génne ay yonent, daara ju nga xam ne madarasa la bu nga xam ne ku fa génnee mën nañ ne yonent sàngam ci daara sàngam la génne woon, jàngal nañ ko ca daara ja ba mu nekk yonent ab jamono sàngam. Bu fekkee loolu am na, kon bu boobaa dañuy dagg kuris yi dem ci maanaam daara yooye. Waaye fekk mënuñoo duut baaraam ci loolee yi, nañ xam ne kon xam gi bokkut ak la ñuy xam ci téere ya, waaye xam ki téere yi joxoñ muy borom bi la. Xam ki téere yi di ishaara taxut nga jot xam. Xam dëggi-dëggi xam aarif billaa yi Mouhamadou Moustapha wax ñoom la ñeel, te kooku kenn ci ñi koy xamle mooy kii woote woon ci ñetti fan weeru koor. Suñ borom bu waxee ne waaw, ndax ki xam ak ki xamul danañ weccee. Bëri na jànkat yu bëri dañu yaakaar ne la ca téere ya xam googu lay wax. Déedéet, boppam lay wax. Ndax ki xam yàlla dina weccee ki xamut yàlla? Mënut nekk, ndax ki xam yàlla day dëju ci tawhid, te yàlla tawhid la gërëm. Cheikh Moussa nag daf ne loo mën a jàng ak yëngu yi nu mën a bëri bëri, feek tawhid amut ci yow, defagoo lu yàlla suñu borom subhanahu wa taala gërëm. Kon xam gi ñi ngi yëgal képp ku nga xam ne yaa ngi dégg kàddu gi ne Cheikh Moussa yàlla lay xamle, yàlla mi nga xam ne bu xam ko amut jëfal ko mënut nekk.
Déedéet, mënut ne faqat mënut ne.
Ak ku mën a doon, jëf ji tawhid ëmb mooy jëf ji xam yàlla jiitu. Kon nag ñoo ngi tënk foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, barakallah, barakallah, alhamdulilah. Fi nga tëjee am na solo. Dañ lay ñaanal.